Waa Grand Yoff la.
Yow lu tax may seetaan direct bu jékki-jékki vidéo bi bañ?
Ah.
Maa ngi may seetaan direct bu jékki-jékki vidéo bi bañ. Saa yi mais Bamba moo ñëw ne nañ arrêté direct. Dama mën na yëngal si quoi.
Waa écurie Père Diaw la nekk. Nekk Kër Massar mbooloo.
Mbooloo maa la wax loolu, ana Coach King.
Non, Kër Massar mbooloo ak Kosu King bokkul.
Ah ok.
Kosu King Jaxaay la nekk.
Ok.
Waaw.
Coach King, yàlla yàlla guddal.
Kër Massar Isa amul.
Coach King.
Kër Massar Isa amul quatre écuries.
Ah.
Wala cinq.
Waaye mais Souleymane.
Waaw.
Coach King, yàlla yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Jàmbaar dëgg ngi noonu Coach King. Coach King aka am jom. Oh, aka bëgg jàmbaar.
Nit la.
Aka xam jàmbaar.
Mais maam Thierno mooy sëriñ.
Waaye Coach King waay. Waaye kooku du nit waay. Noonu rek la demee.
Ndeysaan mi ngi noonu. Amadou Sow maa ngi lay Amadou Soumaré nee na Fils de Langsane, Fils de Langsane ak ki nga xam ne moom mooy.
Defeere Boy, mais tamit mais Souleymane.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne xale yi màgg nañ? Defeere Boy.
Papa Laay bëre na ba pare. Waaw, mi ngi màgg, mi ngi màgg. Papa Laay bëre na, moo daan.
Papa Laay moo daan.
Papa Laay moo daan.
Mais Mor.
Waaw. Fils de Langsane ak bu ñaaw bi. Ndeysaan Amadou Soumaré yaa wax loolu. Ana promoteur yi. Mais kay partagé na ma live mu yéeg waaye bëgg naa mu yéeg di 1000 wala 2000. Ndeysaan Baye Laat Diop maa ngi lay ziar borom le 19 juillet. Sey jàmbaar ak Jos 2. Loolu nee naa la le 19 la dimanche la. Ndeysaan teel a mercredi waaye dimanche du yomb. Waaye kosu asara kosu rasa ngi noonu. Bu écurie ki nga xam ne moom mooy Père Diaw. Fils de Delta ngi noonu ñuy xool ba xam ni nag niinul. Ndeysaan Aïssatou Sané maa ngi lay bëggee, nee na Bébé Liss ak Dogo.
Téléspectateurs yi sànq ëppoon na lii.
Waaw, ëppoon na lii day, waaye xam nga ne sànq promoteur bi moo ma déstabilisé.
Li dese woon pour ma am 1000.
Parce que sànq yéegoon naa ba 1000 et quelque.
Waaw, xoolal.
Waaye mu ñëw ne ma dagal direct.
Te loo ci xamul moom du promoteur bi de, tëggu ko de.
Xam naa ne tëggu ko.
Tëggu ko de, Jëli production moo Te da ngaa demoon.
Ma xam loolu. Lamb ji lépp maa ci Lamb ji lépp maa ci liggéey.
woon remise de drapeau. Ci lamb ji. Bamba Milano tëggul
Fils de Delta ak Defeere.
Dong la defar ak monté combat yi.
Fils de Delta ak Defeere ñoo nekk na leen.
Bamba Milano avec. Bamba Milano avec Jëli production.
Waaw.
Ndeysaan waaye Bamba Milano.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Tonton Bira, sama tonton Bira seen xam na ni damay jëw gaay. Bamba Milano moomoo ñu. Bamba Milano moomoo ñu. Defeere Boy suuf la tibb. Ay tànku Delta sànni ko.
Sànni ko.
Laay lay la la, Fils de Delta ngi ni taxaw. Moo woone ginnaaw. Téléspectateurs yi, on partage. C'est le septième combat de la soirée. Ku soufflé boole leen di leen tàkkale.
Wax li làmb bañ ak li làmb nangu.
Amul dóor ci bët, amul matt, amul dóor ci xol.
Amul koloj.
Amul reculé. Waaye kuñ dóor nga daw boo fa solo daanu damay joxe ndam.
Jeex na.
Waaye avertissement bu bëri.
Oh.
Day indi ñu dagg la sa xaalis.
Dëgg la.
Trois avertissement ñu dugg.
Mais gars yi gis naa ko commentaire mais bañ commentaire bi rëcc moom moo tax Fils de BM ak ki nga xam ne moom mooy Papa Bari Bari, ndax loolu combat la.
Fils de BM ak Papa Bari Bari bi ma déclaré ne démb combat la, patron Ibba moo ma ne loolu du combat. Manager Ibba moo ma ne loolu du combat. Li tax mu ne ma loolu du combat nag dinaa ko laaj. Mais Fils de BM ak Bari Bari lamb bu neex la. Ayca ñu dem. Arbitre baa ngi noonu.
BM Douglas 2.
Mu ngi noonu, loolu du lamb. Bari Bari Douglas 2 xanaa mooy lamb, wala Douglas 2 Sentel Senior mooy lamb. Ayca Douglas 2 Sentel Senior mooy lamb.
Waaye Zik ak Thiès tamit promoteur la ciy xaar.
Thiès Loolu lamb la, lamb ñu neex a ngi noonu ndeysaan.
ak Zik bu Caaroy.
Fils de Delta ginnaaw la ñu woon nii. Pied gauche la jiital, garde normal. Defeere Boy jàkkaarloog ñun jiital pied droite, garde fausse garde ndeysaan. Pied gauche mooy garde normal, droite moom mooy fausse garde. Fils de Delta dóor na. Defeere Boy ñëw na ci kawam. Defeere fayu na. Defeere fayu na. Defeere Boy fayu na. Ah, aj na garde bi. Fils de Delta dóor na ko gauche droite. Fils de Delta njollo dóor na gauche droite en même temps mu ngi xool. Eh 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 eh, xale bi day xeex. Fils de Delta day xeex te njool la. Waaye Defeere Boy mi ñeme na. Laa ilaaha illallah.
Man bëgg naa lii. Am Njaay joxol Jóob la, gauche droite la, garde normale ak fausse garde. Bu ñu xeexee xeex ba day métti, waaye bu ñu jàppantee lu waay def moromam mun na koo dindi. Attention, Fils de Delta mu ngi yóotu ngemb, waaye Defeere Boy ngi dóor. Looloo lan la bëgg? Lan la bëgg? Caxabal ba lan la bëgg? Lan la bëgg? Defeere Boy añ na ko. Ah, Fils de Delta jege nga saaku yi. Fils de Delta jege nga saaku, ñëwaat na, ñëwaat na ndeysaan. Fils de Delta ak Defeere Boy, ñu xool ñoom ñaar jege nañ saaku yi, jàppante nañ. Fils de Delta ak Defeere Boy, lan moo am? Ardo wala lan? Ma ne ko ardo am wala lan? Arbitre bi daa am lu mu wax, arbitre bee ko signalé. Arbitre bi lu mu signalé noonu? Arbitre, ñaari xale yi nàcc. Ah, mu ngi nàcc keñ, mu ngi nàcc keñ. Defeere Boy moom mooy nàcc noonu. Fils de Delta yóbbu na Defeere Boy ardo. Coach som mu ngi wax ak moom. Commentaire lu ñu wax en attendant Souleymane. Bu ko defee ñu ñëwaat.
Mais am na ko fi wax ne Bouba ak Laurent Ndiago. Ban Bouba ngay wax? Bouba bu ndaw.
Buuba bu ndaw bu benn ba Buuba bu ndaw ndaw bi.
Waaw, ak Laurent Ndiago. Karim bu Bouba rek moo wax loolu.
Waaw.
Moom mi bëgg Bouba, moom moo bëgg combat boobu.
Waaw, moom moo bëgg combat boobu.
Waaw.
Téléspectateurs yi, s'il vous plaît, de leen ñuy wax làmb, de leen ñuy wax ay combat yoo xamante ne ñun buñ ko communiqué wala bu ko keneen déggee dina ni lii jaadu na, wala promoteur bi dina sawar.
Am na ko fi wax mbir mi bu Yoff ak ñami ñami.
Mbir mi bu Yoff, gars yi dañuy wax làmb waaye ah, ñami ñami garbaase mooy làmb. Bàyyil ma jox la ñami ñami ñàkk ñami ñami garbaase mooy làmb.
Garbaase.
Garbaase meen ak ñami ñami mooy làmb.
Waaw, parce que Garbaase dafa duggoon Grand Yoff.
Moom laa labal labat daan ko fa, Petit Zarko daan ko fa.
Aliou Jambal.
Aliou Jambal, Aliou Jambal, Petit Zarko. Te digganteem ak Aliou Jambal leerul, bu Petit Zarko bi moo leer. Ñami ñami ak Garbaase lamb la. Arbitre ba soufflé waat na Souleymane, ñu dem ci lamb ja. Sànq noonu la démarré woon ci xeex bu métti bi. Delta ak Defeere Boy, toujours Defeere mooy mëb, mooy ñëw ci kawam, mais Delta da koy freiné, gauche lay door, gis nga, gauche droite, jëlaat na ko, gauche droite, génne waat na ko. Laa ilaaha illallah, xale yi loolu nañuy bëre, xale yi loolu nañuy bëre. Fils de Delta ak Defeere. Defeere loo bëgg, mbot wala jaxabal? Ma ne ko Defeere loo bëgg, mbot wala jaxabal? Da koo ëñ bal ko ndeysaan. Aca génne na, génne na ko, génne na ko. Delta lan la bëgg noonu? Delta teq teq la bëgg. Génn nañ saako yi, ñëwaat nañ ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi wërante, ñu ngi bëre. Nee naa la garde normal ak fausse garde, buñ xeexee xeex bi day métti, buñ bëree am njaay joxul jóob lay doon. Lu moromam def moromam mun na koo dindi. Laa ilaaha illallah, Delta weñ na ko. Delta daan na Defeere Boy. Doole mor doole. Nga ne yaramu Defeere Boy moo gën a baax yaramu Fils de Delta.
Doole.
Ma ni la njool la.
Doole.
Doole. Laa ilaaha illallah. Su lay xoolal li nga doon wax, xoolal li nga doon wax. Booy, il faut ñu defeere ci booy, il faut ñu dóor ci booy, il faut ñu gaañ ci booy. Xale yi li ñuy def nii nañ ko bàyyi. Jëlal ma Fils de Delta.
Fils de Real dañ koy yóbbu.
Fils de Delta, Fils de Delta.
Real, mbër ni nga def mbër du ko def.
Bugguma xam turam.
Fils de Real ni nga def mbër du ko def.
Bugguma xam turam.
Fils de Real ni mu def mbër du ko def.
Bugguma xam turam.
Dañ lay yóbbu. Dañ lay yóbbu.
Bugguma xam turam.
Yow mbër nga.
Bugguma xam turam.
Mbër nga.
Bugguma xam turam.
Mais booy ñoo yàq lambu ko.
Defeere Boy nee na daa juum. Oh, di courage Defeere Boy. Jëlal ma Fils de Delta moo mobilisé loolu Souleymane doon leen woon sànq. Jëlal ma mobilisation bi. Fils de Delta moo mobilisé lii. Waa Grand Yoff a mobilisé lii. Ndeysaan, ñu ngi daaneel barrière yi. Police yaa ngi leen di dàq. Waa Grand Yoff ñoo def loolu. Farouz numéro 2 ñëw na, ñëw soutenir doomu ndeyam Meuse. Mu ngi noonu ndeysaan.
Feu rouge, nee naa la feu rouge.
Farouz numéro 2.
Mooy Meuse.
Voilà.
Naa laa fekk ci salle ba mu koy.
Mu koy entraîné.
Waaw.
Ndaanaan la. Ay ca xale yaa ngi noonu ndeysaan di dagg seen yaram. Waa Grand Yoff, Fils de Delta, coach Rasta, coach bu yaru bi ndeysaan. Oh, Defeere Boy champion nga. Defeere ndaanaan nga, champion nga, champion nga.
Lamb moo demee nii. Waaw, lamb moo demee nii. War na Seydina Ahmed, man jàmbaar laa quoi. Dama bëgg gars yi ma jàppale. Ku nekk xam na ne kii nii war naa xam mooy daan, moom tamit war naa xam mooy daan. Lamb moo demee noonu. Ni da ngay yor xol bu rafet. Moom daan na ma, daan na ma, booyam ñëw na dóor na ma. Moo neex ma soo bëgg xeex ñu xeex leneen, mais boo daanoo da ngay muñ, xam ne Yàlla moo la daan may. Ñi ma daan daan, maa ñu ma ëpp doole, maa ëpp doole bu daan ma. Yàlla baax na, maa ngi jégalu bu baax.
Barki Yàlla, war na Yàlla. Mooy loolu gaan. Waaw, maa ngi jégalu ma bu baax, war na Serigne Bamba.
Lamb la.
Ñaari fils lañu.
Lamb la rek.
Booy bu baax la, bilaay walaay.
Mais Fils de Real mere na ko.
Non, mooy loolu.
Real mere na ko.
Non, daa kontaan.
Rek daa bëgg rek. Non, mooy loolu, jégal. Waaw, bilaahi, mooy loolu, xam nga rek. Waaw, ñu Waaw, di masawu yëkk bu baax, war na yàlla di ko ne làmb nii la.
Masawul yëkk bi.
Waaw, bilaahi, ñun gars yi dañoo nar a jàppale, bu ñu jàppalee xoolal dañuy romb fii. War na yàlla, jàppale laa manqué quoi. Waaw, na ma waa Grand jàppale gaan. Bilaahi wallaahi, may bokk si champion yi. War na yàlla, buñ ma jàppalee rek may bokk ci champion yi. Bilaahi wallaahi wa taala. Waaw, noonu la demee. Bilaahi, dama ñëw. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, Alberto Brio na ñëw ñu bëre. Alberto Brio na ñëw ñu bëre, moom laa soxla. Waaw, na ñëw, pare naa, xale laa, am naa doole, Grand laa dëkk, loolu la demee.
Ay ca, mu ngi noonu. Do mais Souleymane.
Waaw.
Maa ngi félicité.
Waaw.
Ko encouragé.